Salaamullahi wa rahmatuhu wa barakatuhu alaykum wa alayna wa ala jamii almuslimina walmuslimat. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, seen mbokk mu bokk ak yéen lu bari, di seen wóllëre bu wóolalanteeg yéen lu yàgg, bokk ak yéen lu bari, wóolalanteeg yéen lu yàgg, moo leen di nuyu. Baax di leen wax déwénati. Bés bi doonte tur yi dajewuñu, waaye ci dajeg dat ak weer ci lañ fi nekkoon daaw. Su yeboo nag tey di talaata, daaw doon alxames, waaye daal décembre la 24. Daje woon nañ ko it daaw jéeg ak at ya ko féete gannaaw. Kon Yàlla nañ ko dajewaat ak at yiy dëkkmal si bi jaayi Sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyidina wa mawlana Muhammad. Pour ma bañ a guddee, ma def ñi fi daje rek ñeent nuyu leen, kilifa yi ak ñi ñu jaboote. Ku fi dul kilifa ci njaboot gi, ku fi dul ci njaboot gi ci kilifa yi nga lafal loolu. Mooy nuyu it góor ñi ak jigéen ñi. Ku fi dul góor ci saayir di jigéen, saayir laa wax, ndax ponk moo amam sikkimam sol tubéyam, kenn sañu ko tudde lu dul ku góor. La ca des nag kenn xam ko. Bañ naka sax ba tudda baax, bari nay tur lool, waaye baax ci gën a siw, ndax ñaare olof yi sax boo demee ba say pexe jeex, da ngay mujjee sukkandikoo dëju, mooy Yàlla ku baax la. Mbir mi de garaaw na, waaye Yàlla ku baax la. Rabbuna karim la arab yi wax, rabbuna karim. Gis nga ñi fi fàññeeku bi ñu sosee daayira beeg léegi dinu xaar ca àjjana. Amin. Boo gëstu woon ci baatin, ñi juddu ci seen biir a ëpp ñi mu fi roñe. Mooy jële fa ko neex fu kenn xamul, cëppeel fii, mooy roñe fii lu ñépp a janoo, yóbbu fa ñu jëm ñun ñépp. Waaye bi mu commencé roñ ci groupe beeg léegi ci at yii, boo ko waññoon waññe li mu leen remplacé ci liir ak ci sët, donte waa daayira bi màgget nañu sax ba mënatuñoo, waaw, waaye am na ñuy sët. Boo contrôlé woon baatin boobu nga xam ne li mu fi roñe, li mu fi dellu see ko ëpp. Alaaji Muxtaar a ngi fi di suñu kilifa, sama doomi ndey di sama doomi baay Abbas a ngi fi, di sama xariti xol du bu làmmiñ. Sama rakk ngi fi kaar doy ma lool, muy Alaaji Umar bi ñuy wax Ngaala.
Saay-saay boobu def na faas te naru la tëral ngànnaayam ba ilaa yawmal xiyaam, ñu di ko wax Iblis. Ab lasa ci lañ ko jële. Naagu na yërmande Yàlla. Mooy jéem nu munu téq tële. Waaye su tenir maam Yàlla tax du arrivé. Ku am turu saaba mbaa turu yonent ñu di la ko ooye, doonte defu la dara te am liimaan, àjjana nga jëm. Mu profitoo nag, kuñ ne Ibrahima mu ne Ibu, buñ ne Ousmane mu ne Usu, ñu ne Omar mu ne Ngaala. Kenn ku ne nag roof na la as tur, as tur soo xam ne njaabal la. Xeex bu mu gën a dox bi nga xam ne mooy xaqiqa bi di aqiqa, war a yor, war a doon ticket bi nga xam ne bu langee moo lay jàllale. Ma bëggoon sunu sëriñ ngi toog, di sunu jarbaat Sidi Hadj Malick Kaar, mooy way juru way juram. Gis naa nag tant yu bari yu ma koy fekk, néew na daal lu ma fi jàng te fekkuma ko ci tant bi. Yàlla dafa def nag suma jarbaat yépp, sama jarbaat yi nga xam ne Sidi Hadj Malick, sama baay Hadj Malick moo leen meññ kaar, moo ma ci jëkk miin, jëkk di ma ci tooñ, ndax dafa jànge Mbuur te mu jege ñoon Ngapparu. War naa mat 25 at, nii la may nuyoo. Fu ñu daje ba léegi bi may yéeg nii la ma def. Loolu moo ci jublu, mu ngi ci jublu woon booba kat mat na 20 at, mu ngi ci jublu woon ne yaay adjoint sama nijaay. Waaw, loolu la ma daan wax, ëpp na 20 at. Adjoint góor gi moom la ma daan tudde. Mu ngi fi kaar fa tubaar fa kàlla ak ñu baax ñi fi ne. Ñu barkeelu ci Alaaji mu jàngal ñu Fatiha, Alaaji Muxtaar Abbas. Kaani kii ñaan ak ki naan amin ñoo bokk yem ca daraja ca Yàlla. Ñu ngi ko dégg nag ci yonent Yàlla Muuse ak Haaruna. Ndax Muuse doon def rapport bi naan Yàlla musal ma ci Firxawn. Fereeram Haaruna mage na ko 3 at, ñoo bokk benn ndey. Waaye Yàlla day seet lu ko neex def ko, bu toppoo ne at kon Haaruna ay doon yonent. Waaye ñoo bokk benn ndey baay, Muuse la Yàlla délégué. Ba Moussa ñaan nag, gis nga toujours conversation Moussa ak Firawna, boo amee dégg daa ci gis ni Yàlla génne toujours ne ñoo bokk risaala gi, waaye baat bi président bi moo di Moussa. Waaw, toujours ci wax alxuraan, dem dégg nga alxuraan. Amul ba Moussa waxul woon Firawna inni rasulu rabbil alamin. Ba Moussa jóge Madiyan def toor bu rëy ba mu def ci njuumte, mooy rey nit, nit ka di notable bu rëy, mu nëbb, ñu di ko seet ba gis ko, décider rey ko. Li tax gouvernement secret xawula mën a dëgër, li tax Yàlla ëpp gouvernement secret, Yàlla secret dadul am kenn ku ko ci jàppale. Ab gouvernement nag lu mu rëy rëy, président fokk mu am ñu ko jàppale. Ña ko jàppale ñooñu dañuy ami mbokk ki xarit, mënuñu leen nëbb seen bopp. Président bu ci foog ne am nga secret, réere nga li xew, sa nar narañ ci mbedd mi. Te mës naa wax benn kilifa ne ko yàgg na bari caabi gën a mën a tëj, waaye mënu la tëj sa jëf. Jëf ji moom ci mbedd mi lay fanaan. Koppar yi day mën nañ ko tëj ak oto yi ak soldaar yi, waaye jëf ji ci mbedd mi lay, ci mbedd mi. Mais circuler comme gars yi. Ba Moussa, ba Firawna ne Moussa fa man rabbukuma, Kooku tasniye lisim la. Fu mu teere la wax ji, fa man rabbukuma na yaa Muusa am déggu la. Xaala Firawna fa man rabbukuma, kuy seen borom yéen ñaar ñii, yow Muusa yow laa wax. Xanaa bi mu ne fa man rabbukuma ñoom ñaar la adressé, mais mujj na rosal Aarona na ko yaa Muusa direct yow laay wax, yow Muusa, ku leen yónni ku dul man, ku ngeen mën a am buur ku dul man. Rabbuna la si ahta kulli shay'in xalqahu summa hada. Mu ne ko kon fa ma baalu xuruuni uure, mu ne ko ilmuhaa inda rabbi fi kitaabillahi laa yadillu rabbi wa laa yansaa. Nu ñaan ñaan gi dugg ci waxtaan bi ci jeex ak mee ngi dëkk ma di niroog fajar bi bëgg a xotti ci agsi, waaye lu ñu yor ci luy gaañe mbaa luy lore mbaa wàññeeku départ kat bi yàlla na koy boole jaayir ak baatin. Lu ñu doon mébét bu yàgg ba te kii di bëgg agsi yàlla na ko indiwaale bi ormati rasulillah. Sidi Muxtaar bismillah. Buy doxi soxla dajeeg nit laaj ko turam, bu tur wa dëppeek am mu ne yoon wi dana leer, bu tur wa dëppeek ñàkk mu ne yoon wi dal du lën dina lëndëm. Kooku mooy faal teera nag moo di lu la dal am ko ko fekke nga jiiñ ko ko. Gis nga keroog ba nabi dem Makka Medina te ànd ak xaritam bu baax ba Abi Bakrin Ibnu Urayxata di leen giide, Amir ibnu Fuhayrata di seen sant. Dafa am waaju leen dab, waaja rey nabi la bëggoon, tudd Burayda, ànd ak 70 personnes, parce que guddi gi ne bi génnee fekk ne médecin yi na labbe yu rëy yëpp signalé ne waa ji juddu na at sàngam, am na at sàngam, at ab sàngam, mais tànk mu ngi Medina du am doole Makkata dina ko génni nag dem Medina. Ba nga xamee ne weer mu ko waree génne jot na, dañ ko signalé, ñu dog gox yépp, fu yoon bu mag rek am na mag ñu fay, am na ñu fa jaar. Buraydatu nag yàlla dogal moom mu dajeeg nabi parce que moo jëloon yoonu Medinatul Munawwara ànd ak 70 personnes. Nee nañu Burayda ak Suraaxa ku ci nabi jëkk a dajeel, ñu ne ginnaaw bu mu géngoo ko Suraaxa la ko Buraydatu daje. Nabi ne ko masmuka, mu ne ko Buraydatu, mu ne gis Ababacar ne baradallahu amrana. Burayda mooy firi sedd, mu ne Ababacar sunu affaire sedd na guy, kii Burayda la tudd. Kuy sa baay? Mu ne ko Ibnu Salim. Salim mooy firi sobe. Mu ne ko sobe nañu ku tudd Burayda, baayam tudd Salim, kon ja raw nañu ci gën giir nga bokk. Mu ne ko benn Sahmin. Sahmin nag mooy firi sa wàll, mooy ñu séddoo ku ne jël wàllam. Mu ne ko yée nan daw gaaw, lañ doon wut am nañu ko. Ku daje ku tudd sedd, bàyyam tudd mucc, pinc ma mu tudd dëkk ak gañe ba tudd partaasoo séddoo, kon sunu affaire leer. Kooku mooy faal. Abbas nag nee na ñaan nga dafa dëppoog lii ñu bëgg a ñaan, mu bëggoon nag ñu ñaanal niiw yi, teg ci ñaan ngoogu niiw yi ñu bokk koog ñoom ñaan ngoogu gi ci des nag nu moom ko nun rek, ndax luñ mën a bokk, li tax nu mën a bokk ak niiw yi seen ñaan wéetoo sunu gos mooy dañuy deey, dañuy deey fekki leen te ñoom dootuñu fekk si. Moo tax nit ñi xam ne ñaari dëkk bu ñu sañcandooyee bii taxuy dem te kenn du taxoo fële ñëw fii, lu yàgg-yàgg bii gent waa àddina rek kay taxu fekk alaxira, waaye waa alaxira duñu taxu fekk see tund. Kon nu def ñaan gi ni ko sëriñ bi waxe, fatiha 11 ci xul wala waxat ngir ñoom ak ñun. Kon fatiha, ayati kursi, xul wallaahu, fallaxi ak naasi, salaat fatiha. Ku ci wéetate am soxla di ko ñaan nga jëfandikoo ko ginnaaw boo ko jëfandikoo fii tey, yal na ko yàlla def mu di gënt gu dëppoog ruya saaliha jusun min arbaina fi shitta. Adonko bi bismillahi, maa ngi ñaan ci basmala wa sab almasaani ak fatiha. Basmala bokkul ak fatiha.
Fatiha ngi dale ci alhamdulilah ba ci wala daalin. Basmala ngi dale ci bismillahi rahmani rahim, foofu la yem. Fatiha ju àndul ak basmala nag, fatiha bu ànd ak basmala ka ëpp doole, du moroomam sax. Moo tax Sidaaji Malik ne at xooka bi bismillahi basmalatu wa sab al masani ak fatiha. Fatiha tudd sab al masani. Juróom-ñaari aaya yi ñu tudd deux fois. Fatiha juróom-ñaari aaya la, aaya bu ne dañ ko tudd deux fois. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmi ddini, ne iyyaka na'budu, neeti wa iyyaka nasta'in, ne ihdina siratal mustaqim, neeti siratal lazina an'amta alayhim. Juróom-ñaar yu ñu takkaraadu deux fois la, moo tax ñu tudd ko sab almazani. Ko koy prime saayir bi, mais prime baatin bi mooy juróom-ñaari jikko yi nabi rawe ñépp. Maa ngi lay ñaan ci basmala, teg ci fatiha wa ayatul kursi. Boo ko nee cas di ko jàng, bunti asamaan yëpp ubbeeku, fekk arrêté woo du tëju. Def naa dinañ ci waxtaan tey, ndax ba mu teeree rek la Yàlla nee na bi c'est fini. Bul propagande te bul xeexati, yëf yi leer na nañ ko. Dof dof lu sa bopp. La ikraha fi diini qad tabayyana rushd min al ghayy. Bu ñu la expliqué sa fatiha rek nga xam ne kenn waratu la wax kenn dara. Ku dof dof lu ba dal ci ñag bi it yaa koy yëg. Dinaa leen ko wax léegi incha Allah. Sant, sant, sant Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, gërëm gu amul limite. Nagar ni biig maa nga ci aéroport Abidjan, 8 heures laa fa toog ba 2 heures 10 ñu door a décoller. Yërëm ñaa ñi ma gunge yëpp ba yebal leen, ñu ngi agsi fii 5 heures moins quart bi ñuy noppeeg suñu yëpp di génn jëm Tëngéej. Te maa ngi naan gaa yi fitna dina am, ndax damay jàngi ëllëg Dakar, te it ayewuma, yoon mayuma fa ma toog sax xaar jàng yi, yoon mayuma loolu. Jaaruma sama kër soxna, dama teggi rek dem Tëngéej. Keroog ba may dem, Yàlla yóbbuwaale dat bi. Daan naa wax ñaare ne xanaa daal ma bañ a wax waaw, waaye bu ma nee waaw dinaa ci góorgóorlu lu ma mën. Am na xale yu ma àndal daaw, sama rakk ju baax ji Tafsir Sakho ci la. Nit dugal ko ci lu ko jural duma, boo xalaatee ne di nga mucc, gàtt nga xel. Oo nit, oo nit mu wuy si la, lan ko ooyee mbaa fan ko ooyee jural koy duma ca Yàlla. Yow ma ko oo, boo fooga ne mucc nga, gàtt nga xel. Jëme jural leen ay duma ca Yàlla, wala nga oo leen la nga leen def loo jural lay du jural leen ay duma ca Yàlla, wala nga oo leen ci lii bu laaj duma, def loo leen fa lu laaj duma. Soo gàttee xel ba defe ne mucc nga, kenn gënu laa dof. Ku oo nit ñi ci lu tax Yàlla fay leen, wala nga oo leen fu tax Yàlla fay leen, war ngaa xam ne pay googa di nga ca bokk. Te fii ku fi fanaan te Yàlla fay la, incha Allahu taala. Ñaar yëf rekk am nag, amul ñett: lu baax ak lu bon. Ku newul ci lu bon, yaa ngi ci lu baax. Ku newul ci lu baax, yaa ngi ci lu bon. Lu bon nag dafa ami borom. Seeni waram dañuy def lu bon, soobu yoon bu bon, jëm ci kër gu bon guñ dul génnee te ba ilaa yawmal xiyaam. Yàlla nu ci Yàlla musal. Falhamaha fujuruha, ñu bon ñaangoog, waaye alhamaha it taqwaha, ñu baax ngaa ko. Falhamaha fujuruha, nafsu lay wax kat. Falhamaha fujuruha kama alhamaha taqwaha. Su góorgóoree nag ba xam ne Def na ci ñi nga xam ne sakka, kon xad aflaha man sakka, su dof dof loo ba des ginnaaw, kon xad xaaba man dasaaha. Falhamaha fujuraha. Waaw, falhamaha fujuraha. Amul benn bakkan bu xamul caañ-caañ. Seytaane ko koy ñuux, waaye lu mu bon bon it xam lu baax, malaaka ko koy ñuux. Ñaari candidat yooyu nag séq leader boobu dañuy ëppante doole. Yoon wu bon wi ñu bon ñaa ngi ko suub, di daw xel yu rëy, di def lu bon, di ko wax, dëgmal kër gu bon boo xam ne dara lu baax amu ci, te duñ ko génn ci ba ilaa yawmal xiyaam. Yàlla ci Yàlla musal. Yoon wu baax wi ñu baax ñaa ngi ko sóobu, ndeysaan, mel ni ñu nag yéen, di def lu baax, di wax lu baax, di yéenante lu baax, di fekkante ci lu baax, di dimbalante ci lu baax, di waaxu di ñëkk rek ba jëm ci kër gu baax bu tedd googu di àjjana, te dootuñu ko génn ba ilaa yawmal xiyaam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Niru ngeen ko nag toog. Dawaayir yi fi ñëw yëpp, maa ngi sant seeni kilifa. Sunu borom dafa wax ci Alquran ne maa ngi jotal nuyoo sama sëriñ di seen sëriñ. Fii la daan toog at mu jot, mais Sidi Abi Bakri Si, naj la Xaaj Mansour Si, naj la Xaaj Malick Si radiyallahu taala anhu. Dafa ànd ak papaam xalifa bi Abdal Aziz, xafasahu wa ayyadahu wa nasarahu alxaafisu annasiru haadi Mawlana tabaraka wa taala. Moo kuy kilifa diina, dafa ànd ak moom génn, moo ko teree teew si, waaye njabootam gépp ñëw na ak xaritam. Njabootam sax xama mooy ñan, ndax xanaa kenn ñem ñu fee taxaw ne nooy njaboot yi, ñoo fi nekkal njaboot yi. Babacar Sy, ku ko ñemeñ fii jéem a wacc sa moroom, ñépp njabootam lañ. Dégg naa Yoro di wax naan déedéet, président nee na ñu oo leen ngeen wuy si, sant nañ leen, mais wuy si wuñ leen, seen bopp la ñu wuy si. Kii daawaa la boo xam ne min ibtidaai xalqi aadama ila yawmina hada, mbaa mu wekk la, mbaa mu rus la, mu di la tagg, tagg woo boo ca baaxalee, boo watul mbett dal la. Mu ngi mel ni nga ñub ku la bañ, nga ñub ku la bañ mbaa ku la réere, kooku mutu la naqarlu. Ku la xamul bañ la, mutu la naqarlu. Ku la bëgg di la tagg mutu la défendre. Tagg bi mat a baaxal ak ŋàññ bi mat a tiit mooy ki la xam piir, xam sa saayir, xam sa baatin, nga xam ne boo duggee lañ koy def, boo ubbiwul du ko xam. Su ngeen tàggoo mu dem këram, nga dem sa kër, la ngay def du ko yëg. Su ngeen dendee sax muy wax ndànk, doo ci dégg, boo ci déggul doo xam li muy wax. Su xalaatee doo xam lu muy xalaat. Kooku boo ko taggee tagg ngay erreur, ndax xamula kookoy kan. Ki jara déglu taggam mooy ki nga xam ne soo teewee ak mbooloo mu xam li nga nekke, soo tëjee sa néeg mu dugg ci biir, booy sàngu mu dox sa diggante bàjj. Da nga naan wa man ahsana, kenn gënu la rafet mi man waaja nga xam ne daawa na ay moroomam ila laay jëm ci santaane bi Yàlla, yemu ca, wa amila mu def saali an, daa ila laay wa amila saali an. Defe naa def ngeen ñett yooyu. Da ngay laaj ñaata attaquement la njool Màkka def, ñu ne waaw si, mu ne xiila vi ka nan ñu xeex fi mu xeex vi ka la. Ma dictele nga calcul mental vi ka waaw six ke fin lëf gu doog un vi ka na bi def na vi ka ci attaquement waaw six ke fin lëf gu doog un. Lu tax Seydi Hadji Malick mën a jàng lool ba si ba baxru bi mu woyee Rasulullah, kenn mënu ko way di tudd chiffre. Tu ko wax taarix, ku wax histoire, foog nga tudd chiffre 1900 tel moins tel, mu xam ne dina diis ci basit bi mu way, ci baaru bi mu way. Tawil mutaxaarib ak basit dañ di mafaila, dañu gën a dang ci baxru yi ñuy woyee, poids yi ñuy teg pour way. Mu ne fi ñukk nag chiffre yi di indi leetar, comme arabe dafa riche.
Si bu ne lettre la: A, ba, ja, da, h, wa, ra, h, pa, ya, ka, la, ma, na, sha, a, fa, ba, xa, ra, sa, ta, wa, ra, ba, va, ra, ch. Sunu leetaru abajada ak bu français dañ leen ëppale ñetti lettre. Ci la ñu gëme bés penc ak deeg dekki. Waaye nag prononciation yooyu uute, mais benn la. Arabe bi dafa ñëw ne a ba j da. Sëriñ ba loolu wax taalibe, maître ba ca école ne A B G D, A B G D, A ba J D. Ah, Abbas jege ñëw na de. Tigi balaa ngaa xam nag ne benn la, nga dem sax ba ci biir. Mu ne bu njëkk bi jege ñu ne ma ne ko boo demee ba ci biir ci nga koy gën a xam, parce que K la ma na niroo naa K L M N, K L M N, K la ma na. Lif toujours un la, ba deux, jim trois, del quatre, alkuber cinq, waaw six, racine sept, ablonk huit, tatank neuf, baas jeex, ñu dugg ci dixième. Yaa 10, keef 20, lam 30, mim 40, nun 50, sa 60, ay ndega 70, fa 80, laat 90. Dixième jeex, ñu jëm ci 101, xaaf 100, ra 200, sin soo 300, ta tombe 400, ñetti tombe 500, xadam dellu 600, del ju toy 700, ta tànk yu toy 800, xëy ndigal 900, sin resu toy 1000, abajad jeex. Maodo nag di wax ak yow ca leetar ya. Au lieu kon mu ne 26 maxaasihi day gudd, mu ne la maxaasihi huit quatre. Nga dem ci isaabul jëmil na waaw six la, keef 20 la, lif un la, nga boole loo am. Am ñu ne déedéet, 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 maxaasi yahdi la, du vikka yahdi la. Yaa 10, alkubeer cinq, del quatre, loo am? Waaw góore waay. Am déedéet, du noonu, du vikka, du yahdi. Ñu ne lan la? Mu ne kabidan keef 20, ba deux, del quatre, 26, 19, 25. Haji Malik ne ala xilaaf, werante la woo xam ne ataana dikkal nañu min sabil xidami ci ñi jiitu woon tey def histoire Rasulullah. Waaye kii musula noppaliku, daana far teg di dóor ci ndeyjooram, mais bu nuxura gi gëjee naan ci dënnu gileem gi, kër gi fan. Kii wax na, kii def na, def na it xaal. Daana jënd lu mu soxlawul, jënd ko ci noonam, jënd ko ci prix bu ko jarul, maye ko. Ku mën loolu, Muxtaar, ku mën loolu, jënd loo soxlawul, jënd ko ci sa noon, jënd ko prix bu ko jarul, ba noppi joxe. Xam nga si daaj naa li jasawlaa naa xayram. Xam nga dàmbalee na la benn way wow wax la ci xeeti oote yëpp, mais boo demee ci nuuna it wax na fa loolu. Nuuni ya dafa am ñoo xam ne njol màkk ah yaa kay ndeysaan jeng, yal na la Yàlla yombalal junni. Sunu mbokk mu baax boobu le bàcc Jóob.